Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeel na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk. Comme ni ñu leen ko waxee toujours, bu fekkee gën nga ci seen bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi. Nekk nag lu doy waar gannaaw bu ñu jàppee ki nga xam ne nag moo di Amadou Lamine Diawo, ñu gën ko xam ci Modou Lo. Moom nag nijaayam lañu wax que ne nag moom moo ko daal di yoole. Nijaayam boobu nag moom it daal nañ koy téye. Muy noonu ki nga xam ne nag moo di Nabou Leye, moom tamit daal nañ koy def li nga xam ne nag moo di garde à vue jamono bii ñuy wax ak yéen. Ginnaaw ba ñu ko dégloo lu toll si ñetti yoon, moom Nabou Leye daal nañ koy téye moom it si mbirum ki nga xam ne nag moo di Aziz Dabala. Mu nekk nag mbir moo xam ne daal di nay doy waar lool gannaaw ba nga xamee ne nag ñoom ñii daal nañ leen di fekk seenu biir nekk, daal leen di faat faat bu metti goo xam ne sénégalais yëpp nag metti lu nañ ko, naqarlu ko, yàkkamte ñu daal di jàpp ñi nga xam ne nag ñoo def jëf ju ni mel. Ku ni mel ni ki nga xam ne nag moo di Soukeyna, ñu gënoon ko xam ci série télévision yi, moom tamit daal nañu jot information yi wax ne nag moom it daal di nañ koy téye ci mbir mu ni mel. Mu nekk daal juróomi doomu aadama yoo xam ne daal nañuy wax ne nag téye nañ leen ci mbirum enquête bi nga xam ne nag mu ngay wéy ba léegi. Ñi nga xam ne nag ñoo daal di faat kii di Aziz Dabala, nekk koo xam ne sénégalais yu bëree bëri daal di woon nañ koy ràññee lool, xam ko. Jamono bii ñuy wax ak yéen, enquête ba mu ngay continuer. Lu si mën di xew rek, seen équipe Buzz M TV Sénégal dina leen ko toppal. Yaa ngeen jëf.